Fan ak benn ci weeru décembre atum 2020 fii ci Feeling Dakar. Li gën a fës ci bopp xibaar yi bokk na ci soirée dansante bi nga xamante ni amoon foofa ca Almadi, ca boîte bu ñu duppee Jaraaf. Boîte boobu nag nga xamante ni daal di woon nañ fay amal ab soirée rek, daal nañu teg loxo borom boîte boobule ak yeneen ni nit. Buñ fa jógee tamit dinañ wax ci benn Belge bi nga xamante ni daal di woon toll ci 85 ans. Moom nag la ñu daal di faat, daal di koy suul ci anam bu ñaaw. Bokk na ci lu ñuy waxtaanee tiktokeuse bi di Fa Aidara. Fa Aidara nag bañ ko dalalee ci 2STV, mu yëkkati ay kàddu yoo xamante ni neexul internet yi benn yoon. Dinañ wax tamit ci li nga xamante ni moom moo di dérive yi ñuy nemmeeku ci série yi nga xamante ne ni mu ngi daw jamono ji ci suñu ay écran. Dañ wax tamit ci ki nga xamante ni moom moo di Balla Gaye 2. Moom nag mu ngi waajal combat am bu baax a baax ak ki nga xamante ni moom moo di Bombardier. Dinañ ko jeexalee nag ak carnet rose yoo xamante ni mu ngi ñeel Adama Dioum alias Adja Fall, nekk foofu ca série boobu di Adja ak Cheikh Dérangé.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer.
Salaamaaleykum mbokk internet yi ñuy bàyyi xel saa su ne fii ci Feeling Dakar. Comme ni ñu leen ko waxee woon ca bopp xibaar yi, dañ koy tàmbalee ak soirée dansante bi nga xamante ni daal di woon a am foofu ca Almadi, ci boîte bi ñu naan C'est Jaraaf. Gannaaw ba nga xamante ni nag autorité yi ñoom foowu ñu benn yoon ci lii di tere yi nga xamante ni daal nañ koy tere rassemblement yeeg li ni mel. Gannaaw ba nga xamante ni police ci fay fan yi ci ginnaaw rek daal di woon a def benn descente foofa ca Almadi, waaye nag ci guddib 20 jàpp 21 décembre 2020 rek, muy dimanche ak diggante muy guddib dimanche jàpp altine, gendarmerie nag daal di woon def benn descente ci benn boîte foofu ca Almadi bu ñu duppee C'est Jaraaf. Gannaaw ba nga xamante ni foofu nag dafa daal di amoon ab soirée, waaye nag vers 1 heure du matin la ñu daal di dugg foofu rek, daal di teg loxo ki nga xamante ni moom moo di propriétaire boîte boobule, daal di interpellé waale sax ay nit ñoo xamante ni ñu ngi woon foofu ca boobule boîte. Information bi nag waa Seneweb ñoom ñoo ko daal di fësal. Ba tax na bu ñu sukkandikoo ci même information boobule sax ci li nga xamante ni moom moo di boîte boobule, gannaaw ba nga xamante ni dañoo daal di tere lii di rassemblement ak li ni mel, ba ñu teg loxo ay nit. Ñeneen ñi nga xamante ni ñoom la ñu tegaale loxo sax mooy ay nit ñoo xamante ni ñu ngi woon ci boobule soirée. Buñ fa jógee nag dañuy daal di wax ci benn femme boo xamante ni nii moom nationalité belge la, waaye nag da doon sëy ak benn sénégalais. Moom belge boobu sax mu ngi tolloon ci 85 ans, waaye nag borom këram mu ngi tolloon ci moins de 50 ans. Ñoom ñaar nag dañoo doon sëy, dañoo dëkkoon sax foofa ca Thiès, waaye nag borom këram amoon na beneen soxna. Ci noonee nag ki nga xamante ni moom moo di belge boobule, waaye nag moom belge boobu di wéy ci turu José Christian, moom nag dañoo toog lu mat 15 jours yoo xamante ni teguñu ko gët. Ba tax na sax ki nga xamante ni moom moo di borom këram, gannaaw ba ñu toogee lu yàgg gisuñu ko rek, noonee la ki nga xamante ni moom moo di ab dëkkandoowam bi nga xamante ni sax moom laata José Christian moomu le ñu gëj koo teg bët rek, daal di woon wax dëkkandoowam boobu la rek ni que moom dafa nekk en danger. Ba tax na sax gannaaw ba ñu informé li nga xamante ni moom moo di gendarme yi, ci noonee nag la ñu daal di enquêté. Ba tax na borom këram boobule naka lañ ko gësamee rek, mu daal di wax fi nga xamante ni foofu la ko suul. Moom nag borom këram daal dina wax rek ni que moom moo daal di rey soxnaam ba noppi daal di koy suul fi nga xamante ni moom moo di ca gannaaw autoroute à péage ci yoonu Tesset. Ci leneen lu ñuy wax nag moom moo di lu ñeel série yi. Jamono ji nag daal nañuy nemmeeku ay dérive yu bëri ci lu ñeel série yooyu léegi. Ba tax na sax am na ci yoo xamante ne nii nit ñi rafetluwuñu ko torop. Ba tax na sax am na ci boo xamante ne nii récemment rek daal nañ koy fësal, mu nekk benn vidéo boo xamante ni mu ngi def tour réseaux sociaux yi ak site internet yi. Mu nekk nag scène boo xamante ni nii daal dinañ koy ñaawlu torop torop. Bëri na sax ñoo xamante ni daal dinañu def vidéo ngir clash boobule série. Dañuy daal di teewlu benn extrait rek ci vidéo boobule.
J'ai envie qu'on le fasse.
Qu'on le fasse?
C'est vrai que depuis qu'on est ensemble, musuma nangu ñu def ko parce que dama décidé woon préserver wu tey sama bopp. Mais là, on est presque mariés. Tu as dit oui. J'ai envie de le faire avec toi.
Mu ngi noonu, mbokk internet yi, ñoo ko gisandoo. Vidéo boobu nag nekk na loo xamante ni daal dina ñaaw trop, ba tax na sax am na ci ñoo xamante ni daal dinañu interpeller Jamra ngir mu intervenir ci li nga xamante ni moom moo di boobule série, boobule vidéo, ndax nag image yi ñaaw na trop, rawatina ci Sénégal nga xamante ni dañoo daal di am suñu ay valeur. Buñ fa jógee nag, dañuy daal di wax ci ki nga xamante ni moo di tiktokers bi di Fa Aïdara. Moom nag Fa Aïdara, gannaaw bañ ko dalalee ci plateau 2S TV, moom nag daal nañ koy wax ci li nga xamante ni moom moo di commentaire yi ñu koy defal ci réseaux sociaux yi, rawatina TikTok ak li ni mel. Moom sax nga xamante ni ci TikTok la ko nit ñi gën a xamee, ci TikTok la fëlee. Moom Fa Aïdara daal dina xamle rek ni que moom du def attention ci commentaire yooyu la, moom du lire commentaire yi parce que moom commentaire yi amalu ko benn solo, ba tax na manager am sax moom mooy lire commentaire yi, des fois mu defal ko compte rendu. Waaye nag ci noonee internet yi loolu apprécier ñu ko benn yoon, ndax nag luñ daal di xam ne rek moom moo di Fa Aïdara bu demee ba ñëpp xam ko, ñoom ñoo tax. Kon nag warul waxee noonu. Waaye nag kaddu yi nga xamante ni daal dina koy yëkkati daal dina koy jural coow, ndax nag bëri na ñoo xamante ni daal nañ koy clash trop, rawatina si Facebook bi ak ci yenn ay groupe yi lu ci mel ni Galsen Fun. Ñoom nag daal nañu clash bu baax a baax ki nga xamante ni moom moo di Fa Aïdara moomule. Buñ fa jógee, dañuy daal di wax ci Balla Gaye 2. Moom Balla Gaye 2 nag, gannaaw ba ñu taxawalee combat wam moom ak Bombardier, moom nag Balla Gaye boobu ba tey chaque jour rek mu ngi dugg salle ak di entraîner entraînement yoo xamante ni nii ngir waajal combat wam moom ak Bombardier. Dañuy daal di teewlu benn vidéo bu ndaw rek boo xamante ni nii moom Balla Gaye 2 mu ngi ci entraîner bu baax a baax.
Muy noonu ñoo ko gisandoo, Balla Gaye 2 nag mu ngi nekk en pleine forme, macha Allah. Buñ fa jógee nag, dañuy jeexalee xibaar yi ak Carnet Rose, daal di wax ci ki nga xamante ni moom moo di Adama Dioum. Moom Adama Dioum nekk actrice, moom nag daal di woon joué foofu ci Un Café avec, nekkoon jabaru Thierno Diallo. Waaye récemment nag mu ngi joué waat beneen série, mu di série Adja bu Pàcc Sène. Moom nag moom moo daal di marié wu. Keneen ku marié wu nag moom moo di Cheikh Déranger. Cheikh Déranger nag nekk xarit ci Wally Ballago Seck, moom moo daal di takk benn animatrice boo xamante ni mu ngi wuyoo ci turu Aïda Diallo. Ñoom ñooñu nag ñu leen di ñaanal sëy bu barkeel ak jaboot bu barkeel. Yéen mbokk internet yi, fii la ñu yem ak yéen ci xibaar yi, di leen di ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen, di leen jox dig daje ëllëg ak jàmm ci seeni xibaar. Waaye nag bu leen fàtte abonné ci seen chaîne bi di Feeling Dakar TV, bu leen fàtte aussi bës ci cloche de notification bi, comme ça vidéo buñ mënti dugal rek ngeen mën koo jot. Jërë ngeen jëf.